Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokk yi ma bokkal lislaam, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci ab yonentam Mustafa alayhi salaatu wasalaam, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan. Di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam li taifatul muridiya, Seex Muntaxa xafisaullah awaraa, di wax sunu borom ni ko alhamdulillahi lasi bi nimatihi tatimu saalihaat. Mbokki jullit yi, sant naa leen dayab sant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Cantuk xol ak cantuk làmmiñ. Di jiital ci cant googu Seex Muntaxa Mbàkke, ndax bi Yàlla dogalee mbir mi xew, bépp taxawaay bu ko war, waxuma sax bu ko war, waru ko, da koo def ci wuutu gu mu wuutu Sëñ Tuubaa, donn gu mu donn Sëñ Tuubaa, firi bayitu Sëñ Tuubaa wa, jëfam ji mu jëf ci xew-xew bi tegtale na ko. Ndax ba Sëñ Tuubaa ne waj al bi jaayil muntaxa ayaati riayatal quraani sil ayaati, yow suñ borom nang ma def man Sëñ Tuubaa ma nekk gardien wu alquran diirug sama dund. Yow Sëñ Tuubaa, yow suñ borom, man Sëñ Tuubaa nang ma def ma nekk sàmmub alquran diirug sama dund. Kon bu Yàlla dogalee mbir mii am, te mooy ay pël yoo xam ne dañoo tëdd ba guddi, ñu ñëw ci sama géttu xar goo xam ne xar yi li tax mu wut ko mooy lu may dundale daara ji. Yéen ñëpp xam ngeen ni dama yor daara joo xam ne dañ fay jàngale alquran fi sabilillahi taala, te bëgguma donga yi di yalwaani, tax ma wut barabu liggéeyukaay boo xam ni poulailler lañ koy wax, ma di fa yar ay xar ak ay copine, la cay bàyyi ko ma di ko delloo ci dundub daara ji. Loolu la ay pël tëdd ba guddi ñu ñëw di ko dajji. Ma yëg leen, topp leen, ñu daw ba dugg ci ak kër. Asamaan set, ma xëy dem ca këru pël yooyee di waxtaan ak ñoom, ñu leen ni yéen dey da ngeen di ay dëkkandoo, te yonent sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ni dëkkandoo jàmm ca gën, ba taxoon mu ni aljaar xabla daar, tànnal dëkkandoo bala ngaa wut kër. Ma bëggoon comme yéen mënu leen a ñàkk a bañ a jël yëfi jàmbur. Waaw, xanaa boog ngeen sàmm ak dëkkandoo ba baal ma fi bokk alali daara ji li nga xam ne moom day dundal alxuraan. Magum pël maa fa fekk, xam ne bi ma ñëwee damaa laajte borom kër gi ñu won ma ko. Magum pël maa fa fekk, daf ni ma ikkam yow day ko baax nga, ndax jamono bu nekk koñ bi yaa koy dundal ak alxuraan. Ah, bi loolu amee la yenn ci ay doomam génn, ñi yor ay jaasi, ñii yor yeneen i ngànnaay, wutal si ma. Fekk maa ngi ànd ak ñeenti donga, ma ni donga yooyu daw leen ca oto ba, ñu daw ca oto ba. Sëriñ Moustapha Ndoye di sama xarit boo xam ni lislaama nu boole, mu sopp ma dayob sopp ba moom sama aajo dong lay bañ a digg lu dul ni dana ci def lu mu mën. Bi ma ñëwee ma di ko jàmbat ni ko man dey pël yi dañ maa sonal ci xar yi ci daara ji, ma bëggoon a wut jumtukaay bu may fegee sama bopp. Mu ne man de amoon naa fi boo xam ne am nay këyit, fetal googu ngeen di dégg am nay këyit. Ma ne kon nag damaa bëgg nga abal ma ko, bu guddee ma man cee alerter ndax ñu bàyyi fi alal yi. Bu ma ko joxee ma teg ko ci oto bi. Bi ma ñëwee ci daara ji wàcce wu ma ko ci oto bi laa ko bàyyi. Bi Yàlla dogalee ma dem doon waxtaan ak ñoom, ñoom ñu réagir noone ci la arrière ba agsi ci oto bi, jël fetal gi ni leen taxaw leen mbaa ma def ko ci yéen. Ginnaaw Yàlla, te booba fetal gi dara ñëw ci, fetalu kese la, waaye ginnaaw Yàlla wallahi bu dul woon a fetal ga na ngeen ni dëjal ngeen ma bu yàgg, fetal gaa ma aar, bu dul woon a fetal gi kon na ngeen ni dëjal ngeen ma.
Ndax ñaari bal yiñ ma joxoon sax yóbbaale wu ma ko woon, fi laa ko fàtte, waaye fital gi moom mi ngi woon ci oto bi. Bi loolu amee, ma ñibbi si waat ci kër gi, woo commandant, doon ko yëgal xew-xew bi bu gendarmerie. Mu xamal ma ni ma lii may wax ni commandant mën na koo seede. Mu xamal ma ni ma wax dëgg Yàlla, foofu ñun yilifatuñu ko, commissaire u Ndaamaatu moo ko yilif. Boobu timis a ngi waaj a jot. Ma ne bu ma jullee timis ba noppi kon dem commissaire u Ndaamaatu. Far Yàlla dogal fi ma doon jullee timis ci jumaa ji, bi ma sëlmalee rek lan ay ndaw ñëw ni commissaire u Ndaamaatu mooy ñëw. Ndeke dama faa jóge rek, ñoom ñu jiitu ji ma def seeni plainte. Xam ngeen ni ñoom dañoo yor association bu mag ci addina bi yoo xam ne ñoo leen di défendre, ñuy def ay cotisation di teg di dajale. Yooyu yëpp xamees na ko, ndax ñun informé woon nañ bu baax ci anam googi ci association yi addina bi ni ñuy doxee. Waaye loolu lépp daal jërul guddal, ndax dossier baa ngi ci kanamu yoon. Waaye li ma bëgg a wax mooy santaat Yàlla, santaat Cheikh Ahmadou Bamba, sama yaakaari tey ak sama yaakaari ëllëg. Ñi ma xam ci sama ndaw ba tey xam nañ ni génnuma Sëñ Touba, sama dara mësta génn Sëñ Touba. Ay nit gaaral nañ ma billet ba tàyyi ni dañoo bëgg nga tukki. Booba sax sampaguma daara ji. Ma ni leen man réew mu Sëñ Touba nekkul mënuma faa am 6 weer yu mat. Yàlla man nattoo loolu ci sama bëgg Sëñ Touba. Réew mu Sëñ Touba néewul bëgguma faa am 6 weer yu mat. Loolu ñi ma miin ci sama ndaw ñëpp xam nañ ko, ni bu fekkoonte ni wut alal ak bëgg a tukki dong la, aka ma ko jekku woon, aka ma am nijaay yu ko jekku, aka ma am ay bokk yu ko jekku, waaye aka ma am mbooloo mu ko jekku. Waaye man Sëñ Tuubaa laa tànn dëkk ak moom. Bu ma bokkut ak moom benn néegit, naa bokk ak moom genn kër. Su ma ko mënut, naa bokk ak moom benn dëkk. Bu ma ko mënul, naa bokk ak moom am réew. Bi mbir mii xewee ca dëgg-dëgg, ci la nag Sëñ Tuubaa jóg taxaw, ndax Sëñ Muntaxaa mi ko fi nekkal, taxawaay bi mu ci taxaw moo tax ma dem ba mënatumaa téye saa bopp. Daa mujj may wax ni bokk yi, ngir Yàlla, lii bu ma xamoon ni bu lii dalee ci sama kaw, njabootu Sëñ Tuubaa gi lii lañ ciy daj ci man, billaahi bàyyi woon pëli rey ma, ngeen ñaanal ma ci lu matul 15 minute, suul ma te ñibbi moo ma ko gënal. Ndax njabootu Sëñ Tuubaa gi démb daanaka yëndu wuñ ci jàmm ndax sama njëmm sii. Rabita bi muy rabitatu quraaniya te Seex Sëriñ Xaadi Jaxate jiite ko, ñoom tamit démb gis ngeen leen ci buntu police ba lañ yendu. Ajjuma ñu war koo julli ji, daanaka jaral na leen yendu fa ca naaj wa. Lii laa yaakaaroon ni sama jëmm ji jëralu ko jaami Yàlla yi, jëralu ko jullit ñi. Xolu jullit ñi ba bitim réew fu nekk di yëngu. Daa mujj ki nga xam ne moo ma woon daa ñëw ni ma: "Waaw sëñ bi, yaay kan?" Ma ne ko: "Man maay taalibe bu ñuy wax Moustapha Mbaye Sam, di dongas ndaara suy kër këri ci yoonu Yàlla." Mu ne ma: "Man damaa jaaxle ci yow, biir réew, bitim réew, kilifa gu Yàlla sàkk intervention am fekk na ma fii." Te kenn ku ne xam na ni man damay wax ni ku nekkul ci ak njub, ku nekkul ci ak njub la yonent waxoon, sa mbokk buñ ko tooñee dimbale ko. Ñu ne ko: "Waaw, kiñ tooñ day xam nañ nuñ koy dimbale, waaye ki tooñ nag?" Waaye rawatina kon nag lu mel nii bi amee, mboolem sëriñ daara yi bàyyiwuma kenn, réaction fu ne jóge na fa. Ñoom ñëpp ñëpp maa ngi leen di sant, amul benn sëriñ daara bu des. Ñoom imaam Mor Mbaye ak Cheikh Ahmadou Rafa yi, démb bi ma wooyee moom da koo yéex a yëg, bi ñu ma bàyyee la koy soog a yëg. Moom daa mel ni ko teqali ko sagoom. Démb la ma woo, dama agsi ci kër gi rek mu woo ma. May santaat bu baax Cheikh Abo Mbacke moom Cheikh Ahmadou Fadal. Xam ngeen moom sama diggante ak moom ba may gone ba tey, moom rek laa xam, xawma keneen. Moom laay wax ni sama aaju mësta dugg ab noppam te fajuwut, moom Cheikh Abo. Démb biñ ma bàyyee ma agsi ci daara ji, toogaguma, délégation bu jógee ci Sëñ Muntaxa ñëw, Sëñ Xaadi Jaxate jiite ko ak mboolem lenn ci ay banqaas yi nga xam ne ñu ngi fii ci Touba te jiite rabita bi. Kenn ku ni banqaas ba nga jiite.
Ñooñu fiñ toog di wax ak man ni ma sëñ Muntaxa dafa bëgg a xam fu mbir mi toll. Buñ jógee fii dem leeralal ko ko. Ma wax leen fi mbir mi toll. Bi ñuy waxtaan ma ak ñoom noppeeguma la Cheikh Abo Mbàkke woote ci sama téléphone. Ni ma Moustapha, maa ngi lay xamal ni loo nekk maa nga ca ba jeex takk. Foo nekk maa nga fa ba jeex takk, loolu na nga ko xam. Yàlla na ma leen Yàlla fayal, Yàlla na ma leen Yàlla. Maa ngi ñaan sama borom mu bàyyi leen fi, wéral leen, guddal seenu fan. Jàpp ma woon mukk ni sama jëmm ju ñàkk solo ji jaral na leen lii, xalaatuma ko woon. Fii may waxee ak yéen, maa ngi nii ci biir gétt xar yi, fi lay defee audio bii may waxee ak yéen. Saa bu ma xëyee, maa koy saytul sama bopp, maay suqi, maay xontu, maay ratu. Gone yi ne ci njàng mi, ma nekk xaadimul Qur'aan ngir ñoom. Alal ji fi bàyyi ko, soxloo ma ci dàll, soxloo ma ci mbubb, lépp ma di ko delloo ci alxuraan. Ay nit ñëw bëgg koo jël, may jëflanteeg ñoom, ñu ni ma amuloo droit dem seen kër set. Dëgg la, waaye jàmm ma fa yóbbu woon, ndax ay dëkkandoo lañ, ndax defuñu ko ren dong, bii mooy ñetteelu yoon. Yoon wañ ko jëkkee def, damaa dem ba ca seen kër ya waxtaan ak ñoom, ñu ni ma gone yi dootuñu fa ñëw. Ren ji ñu ñëwaat, jàmm joojee dong laa bëggoon a doxaat, far Yàlla dogal lii am ci. Mënoon na maa toog fii ci sama daara ji, ku ñëw ma jëflante koog yow, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam, benn saxaabi yi moo ko laaj ni ko: "Waaw, yow ki Yàlla yónni, bu ma doon dox ba dajeeg nit mu laaj ma sama alal nag?" Yonent bi ne ko: "Nga lànk ba tëdd ca naaj wa." Mu ne ko: "Waaw, su ma lànkee mu song ma xeex?" Yonent bi ne ko: "Nga xeex ak moom." Mu ne ko: "Waaw, su ma xeexee ak moom mu far rey ma?" Yonent bi ne ko: "Nga sahid dem àjjana." Mu ne: "Waa léegi su ma ko faree rey nag?" Mu ne: "Mu dee dem sawara." Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne: "Man maata min duni maalihi fa huwa sahid." Képp ku ñu rey ci sa alal, défendre sa alal bañ rey la, mu ne dangaa dee ci jihaad. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Loolu la kilifa yi xam. Kon sant naa leen, gërëm naa leen. Sëñ xàbbaanam sëñ Fàllu mi nga xam ne moo jiite njàng mi, yónni na fa doomam, yónni fa imaam bu sant Buso, nga xam ni kon yoonu Mbàkke wi ñëpp a daje, ndax Mbàkke mbusoobe la. Kon loolu tamit rëy na fi man lool. Ñu ngi leen di sant, di sant sëñ xàbbaan, di sant association yi nga xam ni kenn ku nekk ma yëg ak lu ma yëgut, waaye rawatina raabita bii, sëñ Xaadi Jaxate, na nga ma santal raabita bi, santal ma sëriñ daara yi. Wallaahi, sama xol egg na ci foo xam ni daa mujjoon yàgg bëccëg bi yépp samay rangooñ di tuuru. Ma ne bu ma xamee woon ni njabootu sëñ Tuubaa gi, bu ma lii dalee, nii laa leen di sonale, nii lañ ciy sonne, nii la ci taalibe sëñ Tuubaa yi di sonne, joxoon pëli sama bakkan, ñu ñaanal ma mu jeex, ndax loolu du mat 30 minute wala gën nga yàgg waxtu mu jeex. Waaye bisub lëm ñu yend ko ci kër kër. Sant nañ bu baax a baax. Maa ngi ñaan yàlla na leen Yàlla fay, yàlla na ma Yàlla wuutu ci yéen, fay leen. Naka jekk yàgg na wax ni taalibe sëñ Tuubaa, yàlla na ma leen Yàlla fayal ci ni ñu mel ci man te Yàlla dong tax, waaye rawatina nag ci bis bii. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ñi nga xam ne ñooy wàllu police, ñoom it sant naa leen, gërëm leen, ndax ñoom ñëpp daal kenn ku ci ni ba nga ma gisee da ngaa mel ni ku soo fi dem awa xanaa kii yow kay jox ma war ma ju mat sëkk. Ki yore woon enquête bi leen ma fii ma toog du ma jeng lu toll ni tarfatal ay ni, waaye na nga yëg ni, yaa nga yëg ni yaag Cheikh Ahmadou Rafaay sama connexion ci yéen laa koy jeexal. Mu ne ma yow bu ma xamoon ni fii nga dëkk ba tey siyaare si naa la, nii la ma ko waxee. Ñoom ñëpp ñu jox ma war ma ju mat. Kon jërë ngeen jëf, sant naa leen, gërëm leen, muy police ba, muy commissaire ba, muy ña fa ne ñëpp. Wax dëgg Yàlla, lépp luy xeetu war ma jox nañ ma ko fa. Kon ñu ngi leen di wax jërë ngeen jëf, jasaakumullahu xayri jasaayihi, jasaakumullahu xayri jasaayihi. Baat boobu su ma amoon lu ko ëpp danaa leen ko wax, ndax Cheikh Ahmadou Bamba nit xëy na ñëw nuyu si ko, mu rocci mburu jox ko, kooka ni ko jasaakallahu xayri jasaayihi. Sëñ Tuubaa dafa mel ni koy daw rocciwaat weneen mburu jox ko, mu ne ko jasaakallahu xayri jasaayihi. Sëñ Tuubaa mel naat ni koy daw rocciwaat weneen mburu jox ko, mu ne ko waaye Mbàkke doy na, jërëjëf. Mu ne ko mënoo woon di wax li nga doon wax rek, xanaa xamu ne man jasaakallahu xayri jasaayihi dong moo ma bàyyi àddina. Kon nag maa ngi leen di wax ni jasaakallahu xayri jasaayihi.
Yàlla na ma leen Yàlla ak Cheikh Ahmadou Bamba mi ma amul lu dul moom fayal. Lii may wax du waxi daa kuy daanub jël, du waxi ku fanatisme, donte fanatisme sax lu baax la, ndax ñëpp fanatisme, ñii dañoo fanatisme ci football, ñii fanatisme ci leneen. Man sama cofeel, sama lépp dama ko joyal jëme ko ci Cheikh Ahmadou Bamba. Da yàgg na ma wax ni duma koy parparloo, duma koy parparloo, waaye ku far laa. Kan laa faral? Sëriñ bu ñu wax sëñ Touba. Waaye lu ma xam ci beneen nitu Yàlla bu baax bu ne nag danaa ko wax. Parparloowu ma, waaye sëñ Touba laa faral nag, ndax far mënta ñàkk. Yàlla mi bind jaam ñi sax daa far ak ku ñuy wax Muhammad ibn Abdullah alayhi salaatu wasalaam. Loolu toujours ngeen dégg ko ci samay waxtaan. Wallahi xam naa ne audio bi dana gudd, waaye xol bu sedd guy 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 guy. Cheikh Muntaxa, yal na la Yàlla sàmm. Cheikh Muntaxa, yal na la Yàlla aar. Ndax man de ba ma doon wax ci samay waxtaan ci xew-xew yi fi amoon te ay nit di jóg di dal ci kaw Cheikh Muntaxa, saa bu ne ma di ko wax ak a waxaat, di défendre Cheikh Muntaxa ba yegg ci ni leen waxuma nit, waxuma nit, waaye malaaka yi sax dëkk naa leen. Ku ci mas a dog tànkub Cheikh Muntaxa fu neexul Yàlla kaay wax ko. Amut. Ba mu juddoo ba tey tànkam bi Yàlla mosu koo dog fu ko neexul. Yàlla xam na ko. Ba mujj am ñu may bind di ma xasaka saaga naan xanaa yow yaay avocat wu sëñ Muntaxa. Waaye tey day loolee ñu doon wax ndekete sëñ Muntaxa mooy sama avocat tey. Kon jërëjëfati, jërëjëfati Mbàkke, jërëjëf Cheikh Abo, jërëjëf Cheikh Abo, jërëjëf Cheikh Abo. Moom damay wax ni ci weenam laa nàmpe ba may gone ba tey, taxawu na ma fu ne moom Cheikh Abo ba may gone ba tey. Waaye biig firndelaat na ko ci kanamu sëñ Xaadi Jaxate, ñoom la woote téléphone, ñoom doy nañ ci seede ni moom Moustapha, maa ngi lay xamal ni loo nekk maa nga ca, loo nekk maa nga ca. Te nii la ma ko yàgg a waxe nag. Dama ne sama soxla musta dugg ci nopp Cheikh Abo te fa ju daara ji bi ma koy sanc, dama cay def ñaari mbir yoo xam ne lu ci ne kiimtaan da caa am. Damaa dem ci Cheikh Abo ni ko man dey Mbàkke damay bëgg a sanc daara joo xam ni dama faa bëgg di jàngale alquran fi sabilillahi, ndax damaa gis li ëpp ci doom aadama yi seen loxo jotul seen gannaaw, te gis naa ne loxo yi way néew doo kii doomi way néew doole yi mënatuñoo jàng alquran léegi ndax seeni baay amuñu luñ fayee. Man ma bëgg a samp daara joo xam ne dama yanu lu ma attan di fa jàngale alquran fi sabilillahi. Waaye Mbàkke dama bëgg nga ñaanal ma ma am teraanga joo xam ne day tax dongo yi duñ yalwaani. Mu ni ma demal, ni nga ko bëggee la ko Yàlla ak Cheikh Ahmadou Fadal di defee. Wallahi keroog lii la ma wax. Ma jóge fa dem ci sëñ Thierno Diouf Lambaye. Sëñ Thierno Diouf Lambaye xaritub sama waajur la. Bi ma séenee daan waay waay sama doom ñëw na. Sama waajur da ko daan gane ji, mas na ko gane ci dëkkam bu ñu wax Belel. Mu toggal ko ceebu ganaar, maa ngi koy fàttali ko keroog maa yóbbu sama waajur ci watiir ba. Bi ñuy añ ñetti ganaar a ne ci kaw ndab li. Ñun suñu waajur dañoo yaroon yar boo xam ne boo bokkee mag doo laal ndawal gi. Ñoom ñaar ñuy añ di waxtaane sëñ Touba ba fàtte ma man, dëggaluñ ma ci ndawal gi. Ba yàgg sëñ Thierno mel ni xelam da cay dem, mu binni binni, waay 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 mbay yaaram sa yar bi ëpp na, xoolal xale bi bañ sukkee ba léegi laalul ñam wi, waay waay mbay yaaram lii ëpp na nag. Daal ni suxeet pooju ganaar ni nganam nganam ni ma ŋaal ma nga, mu ni ma ëddiyey sëñ Touba. Dañu nganam nganam tëf ni ca tëf ni ma ëddiyey sëñ Touba. Ma seeñu booba mu dellut ni suxeet beneen pooj ni nganam nganam ne xanaa ku xëyal sëñ Touba war a gontul Cheikh Ibra, wallahi wa rabbul kaaba, ni ca tëf ni ma am. Bi may sañ ci daara ji ma fekk ko ci këram gële ca Castor. Mu ne waaye sama doom dikk na. Ma ne ko man de li ma tax a ñëw bëgguma saafara, bëgguma ndomba gu ñuy takk. Mu ree ba tëdd ci lal bi mu ne woon. Waaw kon mbay yaaram loo bëgg nag? Man yooyu dong laa am di, man damay bind rek, bind rek mbaa takk, man yooyu dong laa am di. Ma ne ko ah man de Juuf li ma bëgg am nga ko. Mun ma lu mu doon? Ma ne ko damay bëgg a sanc daara joo xam ni dama faa bëgg a jàngal doomi jullit ñi alxuraan fi sabilillahi. Ma bëgg nga ñaanal ma Yàlla, Yàlla jiitu ma fa, su demee na ma fa nit, su ma dikkee na fa dëkk ak man. Mu ni laa ilaha, barke borom Tuuba, ba ma dalee ñaan ba léegi lii doomu aadama musuma koo ñaan loo. Yow de boo doon jaaxle da nga jaaxal Yàlla, waaye Yàlla kenn mënu koo jaaxal de mbay yaaram, waaye demal ni nga ko bëggee la la ko sama borom di defale. Sëñ Thierno Diouf Lambaye, yal na ko Yàlla dolli njëggal, yal na Yàlla dolli leeram, yal na Yàlla dolli koo wanaleeg si Ahmadou Bamba ku bëggoon sëñ Tuuba. Jërë ngeen jëf, wallaay sama xol sedd na.
Man jàppoon naa ne sama njëmm si jëralul nit ñi dara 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 dara, waaye démb daal daanaka teqali ko na ma ak sama sago ndax seenu melakaan. Jërë ngeen jëf ak seen taxawaay, jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi jégalu bu baax nag, fi ma doon fi may defee audio bi mooy ci poulailler bi, moo tax ngeen di dégg coowal xar yi ak ganaar ak copine yi noonu yi, waaye maa ngi jégalu. Seen mbokk la woon Moustapha Mbaye Sam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.